Laay fu mu gën a neexee rek.
Alors mi ngi noonu. Donc on va terminer en beauté, hein, pour parler un peu people ak Viviane Chidid ak ki nga xamante ne bii mooy Mia Guissé. Je pense que gars yi dañu nekk di créer benn rapprochement boo xam ne concurrence la ñu ko bëgg a tuddee diggante Viviane Chidid, jàpp ne Viviane way bu mu génnee, Mia Guissé keroog bi mu demee ci concert am bi daf ko doon tendance. Mais damay bàyyi loolu lépp, ñu wax ci xarit bi nga xamante ni Viviane génne na ko. Way xaritam, Yaakaar ne xarit ku ne lay way ci xaritam, doomam la way.
Xarit. Waaw, xarit dafa am dafa doon lu am solo nag. Rawatina nag ci monde bi ñu nekk léegi si jigéen. Donc man dama rafetlu clip bi ma ko gisee, macha Allah, jëlu ci kenn nag, mu jël ci doomam, parce que itam doomam mat na ko xarit. Parce que itam doomam jànk la, toll na ci sëy. Tey Viviane ak xarit, histoire bu yàgg la. Coow bari na, mën nañ ñëw teesante am na ci leneen ak leneen am na ci, ba à la fin gis nañ sax yenn relation yi fi muy faral di mujjee. Kon tey bu jëlee doomam def ko xarit, woy ko, te yaakaar doom ak yaay kenn du war moroomam.
Viviane amoon na ay xarit de.
Waaw, bari woon na lool ay xarit.
Amina Poté xaritam la woon.
Waaw, bari woon na lool sax ay xarit. Mais xam nga tey jii àndandoo nit ñi moom la ñuy gën a wax que xarit. Sama xarit la, sama xarit la, alors que à la fin du xaritoo, àndandoo la. Xarit dafa doy waar, mais ni mu defee bile clip jël ci doomam, tey ku ci am meilleur ami sa xel dem ci moom tamit, dafa nekk loo xamante ni si à saluer. Te man fi mu nekk nii foofu rek laa koy wax mu nekk fa. Mu ut leneen lu dul xarit sa doom. Parce que tey macha Allah moom doom mën nañ solante yére. Mën nañ ànd dem fu leen neex. Tey ji doom ji bu amee lu ko metti ci moom lay confié wu, parce que moom mooy yaayam, moo ko ëmb 9 weer. Kon Viviane li nga xamante ne wax na ko ci xarit mu ngi baax. Kantaan ak moom Mia gisee, peut-être que showbiz la, parce que Mia mi ngi doxal, su ma juumul démb am na concert fële ca Tambacounda ca dëkkam, mi ngi fa di wéyal concert bu am solo, askan wi itam bëgg nañ ko. Mais man je ne pense pas que mu nekk benn link ci entre Viviane ak Mia, parce que ñoom sax mën nañ dem sax ba amal featuring, ndaxte ñoom ñaar ñëpp macha Allah, Mia xale la, mi ngi ci yoon bi te li muy woy neex na. Mais peut-être que Viviane ñeneen lay sandi ay pic, bu fekkee sandi pic am na ci en grosso modo.
Ku ci mel ni Titi. Non, du Titi, parce que Titi musul nekk xaritam apparemment. Mais amoon na ay xarit en tout cas yoo xam ne itam fi mu nekk nii tàggatu. Mais daal man xaritu jigéen ak jigéen moom, man ñi ko gëm sax.
Dafa doy waar de.
Ñoo ma jaaxal.
Yii dafa doy waar, Bamba, loo ci wax am na lu des.
Dama am xarit man.
Waaw, c'est ça, surtout nag ànd showbiz. Ànd showbiz dafa xam dañ naan ànd politicien dafa salte, mais ànd showbiz moo raw. Ànd showbiz dafa raw.
Baax na. Allez El Hadj, ma bàyyi la nga développé ci.
Waaw, man de moom.
Wala loolu.
Loolu moom waaw, en tout cas daal mi ngi noonu daal. Waaw, jël am seen bon, am na droit way, xam nga aussi. Dama way xaritam, parce que man aussi damay wax benn affaire, ah, je suis habitué à dire que sama yaay mooy sama meilleure copine. Parce que xamul tax su ma feebaroon tey jii, bu mu ñëpp dawoon, mooy toog sama wet. Moo may xamal loo xamante ni su ma mere woon du ko génnee. Kon te loolu la ñuy wax xarit. Moom laa mënoon a ñàkk. Tey jii ma waroon a ngénte, yoruma dërëm, mu jël alalam jox ma ko te kenn du ko yëg.
De passage, sa tudd bi kañ la?
Après demain.
Après demain.
Macha Allah.
D'accord.
Comprendre nga. Yooyu yëpp kon mën na naa d'accord ci Viviane li mu jël doomam ni mooy xaritam, parce que nag kaay ma wax la benn affaire, am na ci loo xam ne confidence yoo xamante ni nit ki yaayam rek la ko mën a defal ak wala doomam. Comprendre nga? Encore une fois, man damay wax ni amitié bi gën a dëgër mooy amitié bi nga xamante ni yaay ak doom am nañ ko. Après nag ngay dem aussi ci après dem wuti yeneen ki, mais diggante yaay ak doom moom vrai maam xaritoo dëgg, bu ñu nee ay xarit lañ, war nañ koo mën a gëm, ndax ku ci nekk di nga suturaal sa bopp te ku ci nekk di nga jàppale sa morom.
Aïssatou, j'étais vraiment retenu, mais kii Abba No Stress démb, Wally Seck dafa def une très grave révélation. Mooy que ni Abba mos na wa Wally na ko dama bëgg nga takkali ma takku suuf. Donc mu révélé ko ci télévision bi. Donc télévision Futurs Médias, ne ko bi nga ma fi woowee ne moom ma takkali la takku suuf, dama ne la loolu du ma ko def. Comme ñàkk nga fayda nag ba wax ma ko, dama ne laa góor nga li nga.
Kan moo waroon takkal takk suuf moroomam?
Abba moo woowoon Wally.
Moo woon, ah, Abba moo woowoon Wally.
Pour wax, parce que Abba dafa posé question Wally ne ko ndax doo faral di def ay takku suuf ak yooyu, mu ne ko bon, yow bi nga ma fi woowee pour ma takkali la takku suuf, dama ne la man.
Ok, du ma def yooyu.
Du ma def yooyu.
Te air bu sérieux la ko waxee.
Sérieux waay.
En tout cas Abba luñ ko jiiñ moom, parce que bu jekk woon Wally da ko koy def. En tout cas ku mu jekk dalay te dalay leen ni Wally na préparé, parce que Abba dina fayu.
Waaw, peut-être que Wally da ko feeñ. Man Abba moom, des fois damay toog monsieur seetaan Abba, monsieur ne ma garaawul Abba ak mami, ndax mami comprendre ba man dara rayu ma, mu naan dafa dem di doxaani yéeg bay waaj a sone, mami ne ko wàccal. La ca laa pare ci Abba, mami ne ko wàccal, mu ne ko mami foo ne, mu ne ko bi ngay dugg ci kër geeg lépp Abba yor naa image bi. Kon Abba luñ ko waxal rek garaawut.
Donc mi ngi noonu, ah, mu mel ni Wally Seck dafa doon profité di tontu ci coowu takk suuf nag. Xam nga yàgg nañ ko fay jiiñ.
Waaw.
Donc démb aussi leeralal na ko ne moom du nekk ci ay takk suuf.
Si si. Si si. Ay jamono sax ñu ngi doon wax naan Wally day takk takk suuf, mu andi woon polémique bu baree bare. Bu ñu jumul ci veille boobu ci la nekkoon mariage u Sadio Mané. Après ñu jékki-jékkiwaat naan takk suuf bi fomm nañ ko, ñi naan fomm ñu ko, voilà, ñii naan après sax am ñu naan ci la Racky Aïdara génn, ñu ne Racky Aïdara lañ doon takk takk suuf.
Effectivement. Amélia.
Xam nga ñi naan di collage ay photo daal, mais daal affaire yi leerul woon.
Dëgg la de, di def ay yëf. Alaaji Mbay mi ngoogu, ma bàyyi la nga wax ci sa xalaat rek.
Man mii takk suuf sax laa bëgg temps yi.
Mooy yow.
Ah, yow instant bi yow nga xam lu la doy sëkk ay seex. Yow instant bi nga war a nekk di bambine yow. Yow del bambine rek.
Waaw, balaa may ñibbi ah.
Yow del bambine rek. Ça va aller.
Temps yi daal takk suuf laa bëgg moom. Ay kuy ñëw ma takk la takk suuf.
Ah, Yàlla baax na.
Kuy ñëw daal ñëwal, laajal sama numéro, Bamba dina la ko jox, ma jox la ma takk la takk suuf. Waaw, mais sant Yàlla rek, takk suuf daal. Moom daal takk suuf daal, takk suuf c'est pas quelque chose boo xamante ni man rafetlu naa ko quoi, parce que damay wax ni nit ki fii ak da ngay def loo mën.
Alaaji réew mi.
Xam nga def loo mën mooy lan? Xam nga def loo mën mooy lan? Mooy dañoo nekk dans un pays boo xamante ni mariage dafa am procédure boo xamante ni moom lañ koy defee. Mooy tu vas à la mairie, da ngay signer monogamie wala polygamie. Su fekkee ni wóor na da ngay dem bay takk suuf, vaut mieux nga signer polygamie. Boo signer polygamie nga takk suuf, tu as droit à quatre femmes. Comprendre nga li may expliquer? Donc mais pourquoi takk suuf? Mais pourquoi takk suuf? Takk suuf mensonge. Takk suuf ku ko def, bu la sa jabar jàppee dafa war a am ak yow problème. Parce que am na ci loo xam ne yaa ngi ko koy nëbb. Takk suuf mënees na koo jàppee infidélité. Parce que waxoo sa jabar ni ko maa ngi ak beneen jabar, da ngaa nekk ak beneen jigéen te di ko ko nëbb. Qu'on se dise la vérité. Gars yi ñoo war a bàyyi takk suuf tey takk-takk kaw. Non si. Dañoo nekk ci pays boo xamante ni góor am na droit am ñeenti jabar. Te j'espère que ni góor mooy yilif jigéen. Jigéen ñi war a xam ne aussi seen Yàlla moo ko dogal, nous sommes des musulmans. War a accepter seen borom kër yi am yeneen jabar. Mais takk suuf moom c'est quelque chose boo xamante ni man je suis pas d'accord, te j'espère que nii daal gars yi war nañ ko bàyyi quoi.
Takk suuf ah.
Waaw, vraiment.
Ay circonstances la rek. Ay circonstances la rek.
Est-ce que du du mariage contractuel?
Doy na waar.
Takk suuf moom.
Maa ngi nuyu Ngone Mané, jërëjëf, maa ngi lay bëggee ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel émission bi le. Pape Ousmane Ba bëri na bëri na.